Doon jiñ aussi li nga xam ne moo nekk mbirum force spéciale, ay charge ba yëpp tegoon nañu. Alors lan lañu mën a jàpp ci loolu? En plus tamit, est-ce que mën nga ñu wax justement, mën nga ñu retracer li nga xam ni le film de sa décès, li nga xam ne moo xewoon, mbëkk mbir bi, est-ce que fa la fekk ak mbir bi naka la demee justement?
Waaw, d'accord. Avant tout d'abord, comme lu ma ko waxee rek, maa leen di ziarat, di ziarat waa Sénégal yëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu avant tout d'abord. Saa su nekk foofu lay commencé su may waxtaan si benn émission, dama naan avant tout Yàlla ñu Yàlla bëri suñu borom yërëmoon suñu waaye lawle yi, parce que tamit lii yëpp ginnaaw Yàlla ñoom la. Dañoo nekkoon aussi ay nit yu nga xam ne ils sont très intègres avec seen dignité, lépp lu ñu mën sa àndal si gëm seen réew donc moo leen waral lii nii, Yàlla buru suñu borom jël seen bakkan. Te si lu ñu ko jëlee benn instant, mën naa ni lépp si wàllu injuste la. Am na kenn ku fi nekkoon ku ñu doon wax Macky Sall. Présentement du ma sax di bëgg di tudd turam parce que daf ñu tegoon fitna, gars yi doon xeex ak moom ngir bañ injustice boobu mën leen a teg ba ginnaaw Yàlla. Loolu moom moo waral ñu si bëri làqu, Yàlla suñu borom jël seen bakkan. Ma leen di ñaanal nag fu ñu jëm Yàlla na gën aussi tamit fu ñu jógee tamit. Bien vrai que benn moment tamit ñun ñu ngi instruction. La fois passée aussi maa ngi si juge deuxième cabine, dem naa si devant le juge, jot nañ si waxtaan lu bëree bëri si dossier yi. Comme donc am na li nga xam ne lu ma waxee woon démb laa koy waxewaat tey rek, dina am lu nga xam ne dinaa ko mën def avec tous les journalistes, avec partage avec mes frères et mes amis. Mais y a des choses aussi yi nga xam tamit du ma si mën di développer tamit. Comme donc lu nga wax tamit si wàllu François aussi, loolu tamit dëgg la.
Tout à fait.
Moom dafa nekkoon nit ku nga xam ne aussi nit ku jàmbaar la, nit ku bëggoon réewam la, nit ku nga xam ne aussi caaxaan waxu si dara, waxtaan wax dëgg si la. Nit ki moom booy nekk moom benn instant mu nekk un homme intègre ba pare mu nekk ku nga xam ne jàmbaar la. Moom si gàttal, Yàlla xam na ne sax kàddu mu bëriwul woon. Yàlla na ko Yàlla bëri suñu borom yërëm. Te dama ko xam bu baax aussi, te it xamante wu ma ko tamit. Mu nekkoon ki nga xam ne saa su ngeen toogee sax, mën naa ne 10 minutes, mën naa ni benn minute la si wax wala 30 secondes.
D'accord.
Comme donc boo nekkee genre jàmbaar yooyu noonu, Yàlla buur bi suñu borom teg la natt bi, ñu am ay njaboot, ñuy dund aussi souffrance, des fois aussi ñuy dund ay tolof tolof comme tous les Sénégalais. Amoo dara loo si mën wax aussi lu nekk tamit xanaa lu rafet. Aussi tamit ñuy lancé waat alerte rek, maanaam si ni gouvernement bi tamit benn moment si liggéey bii ñu nekk nii tamit, wax dëgg fa Yàlla, au niveau du procureur, bien vrai que juge cabine 2 mu ngi nekk si liggéey bi, mu ngi si gën a lancé pour liggéey bi gën a gaaw. Liggéey bi dañuy ñaan Yàlla rek, ngir Yàlla rek, comme justice bi, dossier yi ni ñu ko commencé entamé nii, justice def liggéeyam mu gën a gaaw ba Sénégalais yi carrément xam aussi tamit fan la wànnent tamit di mujjee ak bëtam.
Enquête bi mu ngi avancé.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom enquête bi moom mu ngi avancé bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lan moo ci bees? Lan moo ci yees?
Waaw, lu si yees loolu mooy lu ma la wax rek. Xam nga juge lu nga xam ne benn moment dossier dafa nekk instruction. Or que nous aussi, lu may wax chaque jour rek, ñun présentement, moi-même je n'avais pas le droit à faire l'erreur. Comme donc juge bi woo nañu la fois passée, yàggul, am na li nga xam ne aussi entamé nañu ko si dossier. Man leer na ma ni carrément dossier bi mu ngi avancé. Bien vrai que nag bañ ko entamé nag benn moment yàggoon na, mais comme benn moment dafa amoon lu si xawoon a lënt, te léegi fi mu nekk nii mu ngi leer. Maanaam comme juge moom bu la xasee ba woo, dossier yi nekk en cours, mu nekk instruction, léegi ñu commencé def enquête yi. Ba si la fois passée rek, mën naa ni soxna si manque bu jot nañ ko woo, def nañ ko aussi enquête tamit. Comme donc mën naa ni carrément dossier bi mu ngi avancé. Comme donc dafa nekk si instruction, ñun dañuy ñaan Yàlla rek juge bi dossier yi mu entamé nii mu gën si gaaw ba wànnante mujjee ak bëtam, ñu xool fan lay mujjee.
D'accord. Alors man li ma bëgg a xam mooy que ni est-ce que liñ doon wax que ni dafa xaru wala dafa mbëkk mbir ba ñàkk bakkanam, est-ce que mbir mi noonu la demee? Yow en tant que co-détenu, est-ce que mbir yi li muy xew, yëf yi bi muy xew fa la la fekk?
Waaw, am na, waaw, am na li nga xam ne aussi fekkee naa ko. Comme ni ma ko waxee woon laa koy waxee rek. Xam nga boo xoolee rek au niveau de sûreté urbaine, présentement ay cellules la, ay pàcc la. Bu fekkee da nga dugg si suuf noonu ak gauche bi, yow bu fekkee yaa ngi nekk retour de parquet, maanaam mën naa ne yow foofu ngay nekk. Bu ko defee yow da nga war a dem jàkkaarloo ak juge. Bu fekkee nag chaque jour nag sa dossier yi mu ngi nekk enquête, boo duggee si biir cellule bi noonu à droite, cellule boobu moo nekk foofu. Mais ñun saa su nekk dañu doon jël doon ñu yóbbu si kaw. Kon cela veut dire que fii ñu ngi lay yéegal si kaw, ngoon si ñu wàccee la suuf rek, cela veut dire que yow sa dossier mu ngi nekk instruction, cela veut dire que yow sa enquête jeexagul.
D'accord.
Wax dëgg fa Yàlla moom yu bëri comme li ngay wax noonu, wàllu mbëkk bi am na li nga xam ne aussi fekk nañu si kanam.
Dafa mbëkk ba faatu.
Voilà, xam nga faatu bi, voilà, xam nga dafa mbëkk ak faatu ak noonu la demee ak demeewul noonu, loolu yoon moo koy leeral.
Noonu la demee wala demeewul noonu?
Parce que yoon moom moo am droit ngir càmbar ne carrément lii moo ko rey ak lii moo ko reyul. Ñun lu ñu am en tant que frère de parti ak li nga xam ne benn instant tamit fekkee nañ ko, ñu war si mën wax aussi lu leer, wasu si ne ak tamit en tant que frère d'arme tamit ñu sekkandoo lu bari, war nañ si mën a leeral Sénégalais yi. Parce que gars yu bëri benn moment dañuy wax lu nga xam ne aussi du leen leer.
Tout à fait.
Comprendre nga? Juge bu mooy lu ma lay wax rek, comme juge bi dafa jël dossier yëpp teg ko instruction. Man présentement dem naa auditionné nañ ma la fois passée là. Présentement boo xoolee auditionné nañ ma lu mat presque 4 heures de temps. Man juge bi lu ma ko wax moom dégg na ko, moom aussi lu ma wax aussi man it dégg naa ko. Lu ma fa war a leeral aussi leeral naa ko, moom lu mu war a dégg dégg na ko, moom mooy xool aussi justice soit faite. Bu fekkee aussi lépp moom lu leer la la bëgg, incha Allah Lu mu tiim noonu, bu si sukkandikoo, incha Allah, bu continuer dossier yi, ñëpp ñu ngi si war a impliqué, ñu war a mën a leeral devant le juge. Ñoom dinañ dem leeral, juge bi dina xam naka lay avancer liggéeyam.
Tout à fait.
Voilà.
Man kay ba léegi mbir bi daal leer sama bopp, parce que ñii neen daa mbëkk, ñii neen mbëkkul. Est-ce que man li ma bëgg a xam justement mooy est-ce que moom dafa mbëkk miir bi ba faatu, ba li ko ci dal ñu yóbbu ko hôpital bu faatu? Bi ñu ko yóbbu fa la fekk, bi ñu ko évacué hôpital fa la fekk.
Waaw, bañ koy évacué, mën naa ne hôpital, loolu sama kanam, man sax maa ko yëkkati sax.
Yaa ko yëkkati? Ah, da nga ko fekk mu tëdd, da nga ko fekk mu daal.
Xam nga dañ naan sax dafa mbëkk, dee nañ mur, mbëkkul mur de. Barrière la mbëkk, mooy porte cellule la mbëkk. Porte cellule yi en fer. Yooyu la mbëkk.
Waaw, yooyu la doon mbëkk.
Mais nekkul dafa mbëkk miir. Ñu bëri dañuy wax te xamuñu. Xam nga, donc mooy lu mu la waxoon rek, lii yëpp lu ko waral rek mooy justice bu fi nekkoon.
Mais il va falloir nag yéen ñi nga xam ne yéen a xam mbir yi ñu xew, au moins vous expliquer les Sénégalais lan moo xew.
Mais ñu ngi expliquer.
Parce que man ak ñu mel ni man damay jàpp ne peut-être moom dafa bëgg a xaru moo tax mu toog di mbëkk ba
Non, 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 doomu aadama nga nekk jàmbaar, nga yàgg servir sa nation. Yàgg jaar si ay pàcc yu nga xam ne yooyu yëpp si biir armée bi la. Nga yàgg servir sa nation, ñu jàngal la, tàggat la fu ñu la war a tàggatee. Yaakaar naa ne kooku am na leneen lu war a nekk si xelam lu nga xam ne nekkul ay genre xaru quoi. Te man dama ko xam, te avant feebar sax jaaru si woon. Lu ñuy wax lu si bëree bëree, gars yi comprendre ñu. Boo bëggee dégg dëgg daal si gàttal, maanaam wàllu injustice bi nga xam ne li nga ko tegoon ak lu si bëree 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 bëree, comme juge mu ngi siy liggéey loolu d'ici peu de temps, incha Allah, nu mu ko waxee woon démb laa koy waxee waat tey rek, dina leer. Mais mbëkk boobu ñëwee dafa mbëkk miir, mbëkkul miir, barrière la mbëkk.
Barrière la mbëkk.
Barrière buntu cellule centrale si kaw cybercriminalité, loolu la mbëkk.
Lu tax mu mbëkk?
Comprendre nga lu tax mu mbëkk aussi, loolu moo ko xam, mooy lu mu lay wax rek. Parce que juge bi, comme instant yi nii dossier yi mi ngi instruction nii, lu may waxaat Sénégalais rek, man awma droit di wax yenn yi. Lépp lu ma war a leeral si devant la barre laa koy leeralee justice. Mais Sénégalais yi, boo bëggee dégg-dëgg, ñu si bëri lu leen ma ñàkk leer. Ñun ñu xam ko as tuut. Maanaam injustice bi ñu ko doon teg moom moo métti woon.
Moo métti woon.
Waaw.
Dañ leen doon torturer foofu noonu wala?
Moom laa lay wax noonu. Xam nga, bu fekkee sûreté urbaine la, comme ni mu koy waxee nii, mooy au niveau de central. Dafa am ñaari cellules yi nga xam ne yow boo duggee après permanencier bi noonu. Léegi boo duggee à gauche, fii ak yow sa dossier clôturé nañu ko léegi à gauche. Mooy yow da nga war a jël dem devant les barres, maanaam da nga war a dem tribunal. Soit boo demee tribunal léegi, yow juge bi ngay jàkkaar lool. Bu fekkee daf la war a defal mandat dépôt, loolu moom la. Bu fekkee tamit dañ la war a wàccee aussi, moom moo la kii. Parce que bu ñu demee ba clôturer dossier au niveau central, ñoom amatuñu si yow dara, mënatuñu si yow dara, parce que ñoom lépp lu ñuy war a jël benn décision, si procureur bi li ñu ko war a jëlee. Comme donc nag léegi ñun fu ñu nekkoon di yëg si kaw cellule bi noonu doon wàcc noonu, moo taxoon si ne enquête yi jeexul woon. Parce que man sax Yàlla def na ni dem si Yàlla ba muy wàcc liggéey sax, ñun man mu ngi ma fekk chambre 24. Maanaam biir 100 mètres la ma fekk. Ñu ma woowee, ma gis journal yi comme tout le monde rek, ñu ne carrément François Mancabou et cetera dafa wàcc liggéey. Loolu laa si toll. Mais am na li nga xam ne aussi sama kanam la, man ak moom. Ba avant boobu sax, Yàlla mi ma tim seede ni mi jël na 3000 francs. Ne ma: "Aziz," mu ne ko naam, mu ne ma: "Garde moi ça." 20 000 francs yu ma yoroon en personne liquide, moom laa duggee biir kaso. Le 29 juin 2022, ñu libéré ñu le 19 mars 2024. Comprendre nga? Kon donc temps boobu yëpp duré naa ko si biir kaso bi. Mais loolu yëpp lu mu lay wax, lu ko waral lenn kese la, mooy wàllu injustice bu ñu fi nekkee woon. Te ku ñu ko tegoon, bugg ma sax tudd turam, mooy Macky Sall.
Mais yéen tamit lu leen doon Lan leen doon toppee force spéciale?
Ndax nga mënee jàpp ay doomu aadama?
Lan leen doon toppee exactement?
Waaw, li ñu doon toppee Présentement force spéciale li ñu doon toppee, benn fait de force spéciale. Beneen fait bi, atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public, complot contre l'autorité. Déjà yow xoolal fait yooyu nag, déjà rek nga jël ko rek, sa doomu sénégalais, sa doomu réew, nationalité sénégalais, xam devise bi, juddoo fii, jàngoo fii, yaroo fii, yor fi njabootam lu nekk. Parce que lan moo la métti mooy àndul ak yow. Lan moo la métti mooy dafa bëgg Ousmane Sonko. Lan moo la métti mooy dafa ànd ak patriotisme si don de soi bi. Mais pour man, benn instant bëgg sa réew, ça n'a rien à voir avec diñ la war a mën a jël de quiconque ce soit. Ñu jël ay affaire infraction teg sa dos. Yàgg ngeen doon dégg si yenn soleil di wax naan les 11 personnes risquent en prison. Te pourtant seen pexe bu juboon, loolu lu ñu bëggoon def. Parce que ñun 11 mois lañ demee enquête. Te loolu Sénégalais yi dafa laaj ñu siy posé wu question.
Bien sûr.
Dossier yooyu dans les normes, yow bu ñu la ko jëloon war la juger, yow chambre criminelle dañ lay yóbbu. Heureusement ñun Yàlla defoon na nag ñun amoon nañu bonne foi. Mën na dugg prison ak tous les métiers yi ñu fa dund yëpp. Ñun bu ñu xoolee ñu wàcc liggéey ñi rek, ñun dañuy fàtte suñu bopp. Te dund nañ fa woon nag lu métti nag, dundoon nañ fa aussi ay tolof tolof. Lu nga xam ni c'est inédit, mënoo ko sax expliquer doomu aadama. Ndax lan?
D'accord. Alors yéen Liñ leen doon biñ leen yóbbee kaso après, dañ leen doon tuuti wala yenn xeetu lan lañ leen doon def ci biir prison bi justement? Parce que là aussi on va savoir ba xam lan xewoon, ndax ci ba da ngay dégg dañ doon torturer, mais duñu wax lan leen doon def ci biir kaso bi.
Waaw, d'accord. Xam nga kaso bi lu si nekk maanaam bëri na. D'abord rek déjà un personne en âme et conscience rek nga jël ko rek dugal ko cellule. Ki nga xam ne musul sàcc, ki nga xam ne aussi musul agressé, ki nga xam ne musuñu ko plainte au niveau du tribunal wala police wala gendarmerie ne ko carrément am nga fi mandat dépôt wala tant et tant et tant. Ne serait-ce bëgg sa réew moo tax ñu jël la yóbbu la kaso. Loolu rek déjà avant tout rek loolu rek torturer doomu aadama la.
D'accord.
Parce que ku si mel ne man en personne, man jël nañ ma devant mes enfants, jël ma central, yóbbu ma sama kanamu yaay avec ses menottes, sama mère di piqué crise foofu, sama soxna waxi noppi, samay doom di ko gis. Déjà en âme et conscience loolu nan nga ko mënee jàngee yow doomu aadama?
Dafa metti.
Te loolu man subir naa ko, te bokk la lu nga ko dundee si biir kaso bi, dundee ko chambre 12, dundee ko chambre 14.
Tout à fait. Baa dooruñu leen di leen xëpp ay ndox, quelque chose comme ça, wala yëpp amu ci?
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax nii, maanaam li ma la wax nii, dama lay defal benn thèse bu ndaw rek, entre parenthèse quoi. Mais comme dafa nekk, comme ñun dañoo nekk institution te dañoo waxtaan ak niveau du juge, woo na ma man en personne, jox na ma sama plainte.
D'accord.
Sama plainte bi maa ngi ko jëlee Colobane, section de recherche ñoo ma woo.
Tout à fait.
Bañ ma woowee ma dem juge cabine 2 le 20 bee passé ne yàggul. Comme donc dafa am li nga xam ne du ma si mën a relancer parce que dafa nekk instruction.
D'accord. Tout à fait, je comprends.
Mais dinañ leeral yenn Sénégalais yi maanaam injustice bi bu ñu waaj tegoon ginnaaw Yàlla li si am ni yëpp avec ces bavures policières yëpp grâce à ce gars là muy Macky Sall avec ses compagnons yi nga xam ne aussi ñoom ñoo ko doon yombalal liggéey bi.
D'accord, mais yéen tamit. Muy kan?
Ah, mais bari nañ si wàllu service d'ordre yi.
Ñu ko doon yombalal liggéey bi.
Boo déggee mën na la bavure policier, loolu gis ngeen yëpp nu mu fa demee. Maanaam lu nekk da nga fi gis yow au nom de quoi yow Sénégal, yow nga nekk benn kilifa wala nga nekk benn autorité, yow nga war a mën a joxe benn instruction bi nga xam ne yow est-ce que c'est favorable? Maanaam yow lu la si intéressé rek mooy yow déemal toroxal doomu aadama yi. Mais ñun lan la ñuy waree mën a gis Sénégal? Parce que dañuy xeex injustice, ñun ñuy def ay terroristes au nom de quoi? Te léegi terroriste gis ngeen nuñ ko article bi ñu ko defoon benn moment.
Tout à fait.
Ba fi mu nekk nii ku nga xam ne sax yow sa document dañ ko tudd sax pour sax nit jóge sax këram ñëw di lay seet sax dañ koy xoolaat. Samay nit yu bëri ba ñu doon ñëw biir cellule, am na ay gars yi nga xam ne benn moment pour ñu ñëw sax ni Aziz Niang la ñuy seet sax, c'est tout un problème.
Tout à fait.
Parce que loolu dañoo bëggoon population bi ñu jaxase seen xel yi bañ ne ñii ay terrorisme lañ.
Tout à fait.
Ñun bañ demee présentement d'ici 11 mois la ñu bëri xam ne sax ay sénégalais lañ. Mais y a des gens boo leen doon wax ay terroristes nii, loolu da leen di jaaxal. Te loolu yaa ngi ko doon dégg États-Unis, daa ko dégg Sénégal.
D'accord. Tout à fait. Alors mais yéen tamit jamono boobu institution kenn du ko défier, on est d'accord, parce que aussi ñoom ñi yoroon nguur gi, ils étaient dans l'obligation justement pour rétablir li nga xam ne moo di l'ordre, parce que aussi am na ci ay mbir yu bari yu mu wax yoo xamante ne si dégg nga gars yi ñu ne am na ci bal yoo xam ñu dóor ay drone moo ko déjà sax Yérim wax na ko, Yérim Seck wax na ko, ay drone moo leen rey. Am na ci yoo xamante ne itam gars yi nee nañu ba muy xew am ba ñuy faat boobu ay policiers sax fekke wuñ ko. Aussi tamit yéen ni ngeen xam ne aussi am ngeen ci part de responsabilité, ndax da ngeen a taxaw jàmmaarloog gars yi, nanguwu leen bouger, en plus ngeen yàq fi lu bari ci réew mi. Loolu tamit, est-ce que tamit vous êtes conscient ci li nga xamante ne si def ngeen ko fi diggante 2021 ba 2024?
Waaw, xam nga boo nee yàq rek déjà matériel avant tout d'abord rek pour man doomu aadama bakkan bu wàccu liggéey, bakkan bu faatu rek, pour man lu ngay wax si waxu matériel yëpp, pour man être humain boo gisee boo doomu aadama wàccu liggéey rek, pour man waxu matériel sax war a toog fa wax. Mais d'abord dañuy wax lan moo waral loolu d'abord. Xam nga doomu aadama maanaam xale boo na ko bisang si bis yi day yaakaar ni tabaski nga koy wax exemple, te adduna bi bindoowul noonu. Maanaam loolu yëpp lu ko waraloon lenn kese la ñu war a xool lan moo waral lii.
Yéen lu taxoon ngeen doon xeex? Lu waral xeex bi?
Non, parce que lu ñu waroon ñu doon xeex bëri na, lu waroon ñu doon xeex bëri na. Ñun actuellement nii depuis 1962 ba léegi nii buumu jaam bu ñu taxoon africains yi, rawatina Sénégal ak seeni maam yi, buumu jaam bi actuellement ñun Yàlla ñun su buru suñu borom ñun la jagleel ñu fekkee ko. Kon donc ñun dañuy def tous les moyens sont bons ba buumu jaam ba ñuy teg ñu jéem a xool naka lañ koy jéem a dindee. Parce que mënoo toog benn moment ay marche sax boo ko bëggoon def ñun la autorisation de non marche, préfet tant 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 génne la ay article tegal la si schéma bi ne la lii ak lii ak lii.
Tout à fait.
Boo bëggee sax yow nga wax sa dëgg yow opinion, ñu ne la carrément war fi waxee. Boo demee sax nga bëgg sa leader, ñu ne la carrément war fi bëggee. Mais sénégalais yi képp ku nga xam ne benn instant en âme et conscience, je respecte tout le monde. Boo xooloon nu ñu doon doxalee dëkk bi jamono boobu à l'époque nga xam ne c'est malheureux, c'est malheureux. Benn nit moo fi nekk di buur di bumbi dem ba naan sax ay dossiers dem see teg sama conco, dem bay jël sa loxo naan dama jël sama yenn dossier teg ko sama tontu.
Non, loolu
Est-ce que loolu waxu jullit la?
non, loolu moom moo koy wax yàgg. Non, loolu moom ça n'a rien à voir ak li xew.
Est-ce que loolu waxu góor la?
Non, loolu ça n'a rien à voir ak li xew.
Mais lii moo gën a nekk pur soxna si. Ay doomu aadama yu wàcc liggéey Ay doomu aadama yi nga xam ne dañuy xeex pour seen libération, nga ne leen duñ ko fi xeexee, jël leen di jël ay dossiers di ko teg seen ay ndodd ba seen njaboot sax bu ñu ko déggee da leen di jaaxal ne est-ce que kii sama doom la. Mais loolu moo gën a grave, yaay booy.
Mais yéen, est-ce que tamit bi ngeen doon xeex justement, peut-être dund gi dafa cher wala courant bi dafa cher wala ndox amul, dëkk bi inondation yi, mais yéen da ngeen doon xeex justement pour couvrir benn personne?
Non, c'est pas.
Xeexu leen aussi troisième mandat.
Non, C'est pas ngir xeex benn personne. Personne boobu, Yàlla dafa def mu nekk cet citoyen sénégalais comme tout le monde. Comme donc sénégalais boobu, bu ñu ñëwee teg ko injustice, ñu nit ñu nekk en tant que des sénégalais, des citoyens, ñu gis injustice bi ñu koy teg, mu lenn ñu carrément maanaam li ñu ko bëgg teg nii, lii waruwul, lii maanaam waroowul ak li nga xam ni moom mooy waruma ci doomu aadama. Gis nga, même yoon sax bu la jàppee sax benn instant, même ba si biir kaso bi sax, am nga benn loi bi naan la 28 article 23 28 10 bi nga xam ne chaque jour que jëfee sax war nga mën di bind sax au niveau du procureur pour mu war la mën a relancer. Te loolu yaa ngi si biir prison bi de, rawatina ki nga xam ne kon donc nag duggagul prison. Comme donc wàllu injustice boobu ñu ko doon teg, mu nekk benn citoyen sénégalais, ñu nekkoon ak moom si biir dëkk bi, xam ne carrément li ñu ko teg nii waruwul. Ça n'a rien à voir avec da ngaa ñëw yàq dëkk, ça n'a rien à voir avec da ngaa ñëw di taal. Loolu c'est diamétralement opposé par rapport que ça. Nit ki nag dina ñëw benn instant bëgg la néewal doole, am nga droit carrément nga réplique pour jéem a xool ndax nga si génnee. Loolu moom moo fi amoon. Moom Macky Sall, lu mu ñu ñëwoon teg fii avec ces concerts là, dafa métti woon. Dafa métti woon te c'est malheureux. C'est ça.
Merci. Merci. Cheikh, tu as une question sur l'affaire Franc?